Duñ ko
Yacine Fall toog, ñu xalaatal, ndax du xalaata moom, demeewul xel boppam, ñu xalaatal ko, ñu ne ko yow mu Yacine daal di osé bind.
Ne ko yow kii
daal di toppal, daal di continuer, ubbil dossier bi, continuer jusqu'au Non, loolu.
topp ñii. Loolu man loolu moo tax man Man maam Yacine ñeme woo ko de, moo tax maam laa koy woowee.
loolu. Kii ku koy
à tout moment moo xoolal picc mi ci loxoy xale yi la ak picc mi ci taal bi.
Picc mi ci loxoy xale yi.
Ak picc mi ci taal bi.
Différence bi.
Ah yow, picc mi ci loxoy xale yi bu amul sens ci taal bi la jëm.
Dëgg la.
Xale yi dañ koy suqi di ko ci taal bi. Benn la mooy lii ñu jox maam Yacine. Billaahi.
Bomb la.
Diomaye Faye mi ko jox. Yàlla xam na ni Yàlla xam na ne jox na ko bomb boo xam ne mu ngi fiil gaa ngi tàkk wuti bomb ba, te bu moytu dina fa egg.
Mais ci boobu la njëkk a tàkk moom. Man de gëm naa ni mais ci benn côté.
Mais nag na bàyyi xel Sophie, parce que moom am na fi doom, bis bu demee.
Sophie moom dama ko xalaatal.
Bu demee, ah gars yi, xam nga buñ la mënul kii, sa doom la ñuy jàpp fayee ko.
Wane nañ ko bëgg démb.
Ah, na leer de.
Ñun daal tey suñu thème bi tey neen tudd yaay jël suñu thème bi tey, maanaam émission bu ala doome la ñuy def, boo xam ñun tam no limite, ndax dëgg fi léegi nee na tuuti.
Voilà.
No limite moo fi am.
Zéro limite.
Zéro limite. Am na sax tey bu tudd zéro limite, waaye ñun tamit fi ñu toll nii désormais.
Maa ngi nuyu sa xarit bi ki ñu tëjaloon démb, nga ne ma Nu mu tuddati sax?
Bukkunta. Bukkunta.
Nga ne ma Kii DG sans limite.
Bukkunta Ndiaye. mooy DG.
Ma ne ko zéro limite, ma ne ko zéro limite. Moom it démocrate la, Boukounta, maa ngi koy nuyu. Ma ne ko sans limite, zéro limite. dafa reetaan.
Mais xale bu baax a goog, sama doom la.
Nee naa ko zéro limite la, du sans limite.
Kooku sama doom la, maa ko yar, ndax xam nga man a Pape Ngagne dañoo bokk lu bari baax. Pape Ngagne sama chaîne bi ba may waaja, ndax chaîne boobu Sénégal 7, su ma fi njëkkul chronique, maa fa bokk naa si ñi fa njëkk a chronique Sénégal 7 googu moom ba mu ko ubbee ba tey maa xam moom, ndax Pape maak moom lu ñu boole dafa bari. Ñoo bokk suñu Pikine, muy sama mag, ñu bokk suñu Walfadjri, ñu ànd nu te ñoo xaw bokk style man ak moom. Suñu différence mooy man sax yëf dama ci boole reetaan, Pape moom day dem direct droit au but, waaye man ak moom def seeg sotti sotti seeg def si la, nu bokk xel, bokk xalaat, bokk xol. Pape nag, Sénégal yi ñu ngi koy waaj a découvrir. Loolu c'est important li may wax nii, te Pape ba may dégg. Sénégal ñu ngi koy waaj a découvrir. Soo déggee ma ne Sénégal ñu ngi koy waaj a découvrir, mooy Sénégal ngeer dañoo mën a suul ndaanaan. Yow mii ni nga ñàkk a nangu te nga am intelligence su petit tailleur bu ñu lay wax pour wàññi la, nga récupérer petit tailleur boobu, def fa dara, doon fa dara. Ndax ñoo yokk jom ji nekkoon ci ngeer benn, ñoom dañ kaa multiplier par 100. Kii chaque jour ma toogaan fi ba mu nekkee prison, chaque jour ma toog fi ne ngeer bu génne da leen jommal, ndax ngeer ba mu duggee fee prison, ñu defal nañ ko yóbbu pour damm ko, ngeer jàng la fa nekkee woon. Fii nii nee naa la ngeer mooy titre, day bind titre di lire. Nee naa ko bés dinaa toog dafa mo émission en français. Ngeen xam kii ba pare fit bee rëy, ndax xam nga comme ni ma la waxee, xam nga lépp xale koy def.
Waaw, bëri solo.
Bëri solo dafa te ngeer fi mu toll nii, avant ngeen dugg prison, bu dara xewee dina ma woo, yónnee ma, na ma magu jaamu xool li ma la yónnee. Bu ñëwee ñu toog fii, ma toog, mu toog, ma ne ko lii lii la wax fii, lii nangam mu te dama koy tekkalee ci sama olof bu dëng, moom dana fex ba jubbanti ko. Ba olof ba ne cocc mu ngeer man mi këlee yëf ya, ngeer dina dem ba jàngalaat ma yëf yi ni muy wax. Te loolu ma fàttali rapport Cour des comptes ak noo ko waxetee kii 27 ba.
Page 26.
Page 26.
Page 26 ba nga xam ne ngeer.
Page 26, 26 am boobu.
Page 26 am ba moo taal réew mi, moo dagg xolu Ousmane Sonko bi. Page 26 boobu.
Du ma ko bàyyi de.
Moo dagg xolu Ousmane Sonko war na yàlla.
Page boobu de
Page 26 boobu la Abdou Nguer yàqee, tase yaakaar Ousmane Sonko, yàq addinaam ci page 26 boobu. Nga xam ne Nguer, ndax ñu mel ne man Nguer am na ci ñu bari mu ñëwee te Nguer dafa yàgg nekk journaliste.
Ndax Fatima Coulibaly moom a njëkk a wax dinañ la tëj.
Dama xool kii.
Boo bàyyiwul rapport bi dinañ la tëj. Ma ne ko kon de dinañ ma tëj.
Mu ŋàbb ko ba pare, Nguer day recoupé. Xam nga Nguer doy waar, mooy Nguer nit loo xam ne day recouper information. Nguer day ñëw jël benn ak nga jox ko benn document, Nguer liir, nga ne la moomo liiral ma lii, waa kii lan la bëgg wax fii? Nga liiral ko, mu ne la waa yow noo ko gisee, mu ne la ah nii la kii pare ñëw ci yow, ñëw ci man magu jàmbur, kii lu mu bind fii lan la bëgg a wax fii? Xool, dina jël li nga wax, jël li ma wax, jël li koy wax, xool muy résumé loolu yëpp nag, moom jël ci Boole ko xelam.
boole ko xelam.
Xel du doy. Ndax jaay ko wax xel du doy.
Xoolal, du nit Abdou Nguer. Léegi nag ku xam ku mel noonu, ni ñu defee nii, ni ñu yeewee lu doon nelaw ci Abdou Nguer, noonu la ñuy yeewee lu doon nelaw ci man ñii.
Ah waaw.
Noonu nag la ñuy yeewee ku gën a garaaw, muy Pape Ngagne mii nga xam ne dañoo gis dañoo xëy suba ñu xam nga ñoo ay dof lañu. Dañoo defee ne ba yëf yaa ngi xewee 2021.
Wuyoo.
Pape Ngagne mii ba muy dugg ci journalisme, man boobu dugguma journalisme.
Booy démb lañ judd.
Pape Ngagne
Ñoom il pense que Pape Ngagne Day ñëw def faram fàcce.
Voilà, ba dem ñibbi. Ñoom dañ fa ne Pape Ngagne benn, ndax xam nga
Pape Ngagne leen defal teraanga nag.
Ma yow xam nga ci laay ñëw, wax naa ko démb ni tekk ni ma ne lu ma xat-xat, lu ma xat-xat nga sànni ma.
Ak leen lebal teraanga.
Xoolal Pape Ngagne mii, ñoom dañoo foog ne Pape Ngagne, ndax Pape Ngagne benn cat la am, bokk kaak Abdou Nguer, bokk kaak Cheikh Yérim Seck. Pape Ngagne dafa bëgg sañse.
Waay.
Léegi Ngagne, ñoom dañ jàpp ne nga Ngagne benn sañsekat la boo xam ne nii yëgul lu xew, day ñëw rek toog, playboy la, benn blow man la boo xam ne day ñëw rek toog sañse ba jekk toog, ku ne posé question pare, posé question lu mën pare jeex na ci bu pare duq, ndax ñoom duñu gis Pape Ngagne maax moom a yem, du ñu génn fenn dem.
Playboy.
Pape Ngagne demul dikkul, Pape Ngagne bokk ci clan. Pape xamul benn bureau ministre nu mel wala benn bureau DG. Pape du jël téléphone am, même émission yi du mooy woote c'est directement di invité. Invité wu da ruqama toog, ñu ni kii xam naa kii benn tàppet la, ab ragal la boo xam ne nañ ko xuuxal mu noppi. Yee ngeen nag ci Pape Ngagne di ngeen Sénégalais yi ñu fàtte woon Pape Ngagne Ndiaye, ñu fàtte woon Pape Ngagne Ndiaye ba muy doog a commencé, ñu fàtte, ñu fàtte, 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 di ngeen découvrir Pape Ngagne. Te li Abdou Nguer wax mii, sunu doom jii, li mu wax te muy dëgg mooy bis bi ngeen dof dof la ba Pape Ngagne mii radicalisé wu.
Waaw, maanaam bàyyi éthique.
Parce que voilà, ñu tatt fi teg fee ndax Pape Ngagne, ñun ñii ñoo bokk jikko.
ko seen guerre.
Man, Mamadou Mohamed Ndiaye, Babacar Fall.
Waaw kay, kooku de moom.
Makumba Bey, ñun ñii ñoo bokk jikko, ñoo bokk benn ADN. Pape na da doon nelaw, ñu yee Pape. Te xam nga Pape sa commencé woon na te du jàppam.
Pape daa toogoon ci ruqam jàpp njàmburam.
Pape commencé woon na di de temps en temps, bu amee bu xol bi feesee, Pape dem def benn édito ca rajo ba.
Sama maam doon na wax naan bàyyi leen ko këpp ci xottu gerteem ngeen ko jéem a.
Ngeen jëpp kii ci Sénégalais laa bëgg a fàttali kuy Pape Ngagne Ndiaye. Pape Ngagne danaan doon jékki-jékki toog, Abdou Nguer am lu mu yëg ci xol bi, dem ca rajo ba RFM bi def édito. Yaa ngi dégg, dawaat dugg ci ruq bi. Pape temps yi boo bu xol bi feesee ci la commencé, buy commencé faram fàcce def benn chronique bu ndaw.
5 minutes.
5 minutes am.
Moo leen di bëgg a.
Waaw, jël 5 minutes am. Pape Ngagne jël 5 minutes am ba mu njëkk a def, ba mu ko commencé ci lañ ko 72 heures.
Waaw kay.
Dugg ci Papa
Mooy ba mu naan Abdou Nguer ak Badara Gadiaga bi ngeen jàpp.
Merci. Ñu commencé 72 heures ko Pape ba tey Pape continuer. Léegi nii nag ngeen ñëw ne Pape nag sol déguisement bi di ànd, ndax nee naa Pape day communiquer, wax naa ko démb, nee naa ko Pape sa communication bi jàll na.
Yàlla na.
Ndax Pape nii war na leen ne premier fàttaliku na Ousmane Sonko ne ko Giri kaña boo wax ak kaña yi lay waxal.
Giri kaña la, giri kaña. Giri kaña la.
Pape ne leen ne usu yow saa boo solee capuchon dafoo jàmm, saa boo defee capuchon, capuchon màbbal réew mi, saa boo defee capuchon sa mbokk yi rus, saa boo defee capuchon àddina wërgal képp àndandoo mbooloo xeeb la. Waaye man dinaa la fàttali sa démb ba nga mujjee gis nga def capuchon da nga doon petit camp.
Te ñam fa fekk ci guddi gi 200 000 la leen jox ñu jënd reer.
Ay kii.
Ki mooy gar bi.
Fa la ma fekk.
Pape xam nga Pape Waaye tamit
Journaliste yi. Penda moo tax bi Penda Badji bindee ne man au moins sam patron buñ ko convoqué mu sañse joxe lekk ba pare joxe paas.
Mais dégg nga may la yow mais.
Mu ne Pape comme Pape nga génn nag nañ
Dafa jënd añ.
Mais loolu Waaw.
Yéen bi ngeen demee noonu. Doom ji la jox ak Antigone, ñoom ñoo dem jëndi añ yi. Y avait plus d'une cinquantaine de personnes là-bas foofu.
Mais yow loolu la Pape nag loolu la xam.
Journalistes yeeg ña fa ñëwoon ñoom ñëpp añ. Ci guddi gi bi mu paree.
Loolu la mu jox reer.
Journalistes yi fa yëpp ba mu waxee ba pare Dafa yëkkati xaalis jox leen.
Ak paas.
Man ak si Penda Badji 57 000 lañ añee, kii moo ñu ko jëndal, moo ñu doon gàttal.
Xam nga.
Ñun dañ doon noos, xam nga ñu dañoo convoqué Pape. Xel mu dal laa man xam naan Pape kii xel xalaatul.
Ñun xamoon nañu.
Moo tax ñu dem ba ca restaurant ba, kii génn maanaam dressel ñu taabal. Ñuy lekk di sembere.
Xamuñu loolu la ñu xam.
Voilà, ñun foo lañ xam foo.
Parce que Ñun foo la ñu xam ak dëggee te gis nga ngeer.
Waaw.
Lii mooy da nga wax lu am solo loo xam ne dama koy dëggal sama rakk ji. Gis nga 2026 bii, 2024, 2025 si ñun la metti woon, waaye woon na Yàlla 2026 ba 2029 seen kaw lañ jëm, parce que gor yi pay jóg.
C'est clair.
Gor yi pay jóg, Abdou Nguer. Te gis nga Pape Ngagne mii.
Ci la yee nañ
Laa la wax. Gis nga gis nga Pape Ngagne mii ñu fekk muy nelaw ci ruqam.
Yee ko.
Ñu yee ko, jam ko paaka. Yee nañu ci Pape Ngagne loo xam ne dootul nelawati.
Waaye buñ mañ moytu Yuusu yeewu.
Youssou moom yeewu na moom.
Yeewoogul des na. Man damaa xam Yuusu.
Xoolal Youssou fi toll mi ngi nii, xoolal xam nga Youssou Mi ngi fuddu.
Mi ngi fudd de. Waaye jugagut.
Démb yóotu na Babacar Cissé na ko dama accompagner.
Bis bu Yuusu yeewoo ba boros ba sol yéreem.
Ah. Te Youssou day jóg Youssou day jóg tombek Bougane.
guerre.
Pare li muy xam Bougane mi ngi làqatu defaru, xam nga Bougane mi ngi mbapat. Youssou day jóg mu ba Bougane Ñii nañ dem nee na tuuti jëlal ci Pape mii ñu.
Allah ko bar.
Ñu doog a dugg na ci fond, ndax tey jii foog ñu jël, ndax tey am nañu fi Madiambal kaa la. Mohamed kaa bu UMS kaa la.
rëy rëy rëy. Bu rëy rëy rëy.
Fédération sénégalaise kaa la.
Bu rëy.
Yaa ngi dégg?
Yooyu yëpp ay cas la yu Sénégalais yëpp di xaar.
ay Cas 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 cas.
Du cas importé.
Lii nag round Cas communautaire la.
Cas communautaire.
Ndax nag Ousmane Sonko nag moo bëgg a ñoo taxaw parier suñu xel mii di football, di ko petit cas.
Di ci pilipam.
Di ko pilipam, dañu ko nangu, ndax moom paaye la napp, waaye ñun moo nu mag.
Dafa bëgg a wax téyel ma xale paa yi ma door.
Waaw, ma door xale yi. waaye xale yii ñun dañoo defoon stratégie sëgg, bàyyi ko mu jaar suñu kaw jàll.
Téyel ma xale yi ma
Waaye nag usu nag dëgg dëgg, il est temps ñu faire face. Loolu xale yi di wax faire face, dañuy faire face ak yow. Neen tuuti siifal.
Non, d'abord sur la commune.